Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu nekk ci prison, yal na Yàlla jàpp lu ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla na ko joxe fépp ci barke Sëñ Tuubaa. Kon tarkalla, ni ma ko waxee rek, xaw ma lépp, mënuma lépp, fi ma sottante xel ak xalaat, damay jël sama li ma am indi teg ci taabu ci kër, indi li am, ñu bokk waxtaan ba juboo. Tarkalla nag, tey ñu ngi ñëwaat ci beneen sujet rek, waxtaan boo xam ne nii man ci laa bokk, maay number one, maa ngi ci biir, parce que tey damay ñëw ñu waxtaan ci jafe-jafe àdduna yi ak problème àdduna yi, li koy waral, li ko waral dëgg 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 lañ war a teg ci taabal ji, nit ñi xam ko, te teguñu ko ci taabal ji. Li waral rayante yi, li waral jamante yi, li waral xiiroo yi, li waral liggéeyante yi, li waral defante yi ñaaw yi, lépp lépp ci àdduna, xam ngeen lu ko waral? Ñàkk a mën a muñ. Doomu aadama bu muñ jeexee ci moom rek, lu ko neex def. Te li may wax nag, laaj leen ko boroom xam-xam ne doomu aadama li tax Yàlla lu tax mu dem alxuraan, Yàlla daf waxut ne ànd naag aji kiy tooñ, Yàlla waxut ànd naag aji kiy saaga, Yàlla waxut ànd naag aji kiy xasse, Yàlla def na ànd na ak aji muñkat bi. Lu tax sunu borom ànd ak aji muñkat? Dafa bëgg jaam yi di muñ. Lu metti lu dal ci sa kaw nga muñ, doyloo ko sunu borom, daan ne ah dëgg la. Ndax àdduna ku ci bëgg di ne di dund te dara doo am benn mettit, doo am naqar, doo am ku la tooñ, doo am ku la def dara, non, loolu mënul ne, loolu mënul ne. Àdduna ku ci nekk dañ la tooñ, dangay tooñe, ba tax ku ci nekk nag dangaa war a jàng muñ. Sunu àdduna li ko metti lépp, dundu ko amul muñ dafa metti. Ndax saa boo xëyee, doom ji nga ëmb 9 weer sukk jur ko sax, saa boo ngeen dëkkee soo muñut ci problème ngeen dëkk. Mbokk ak jëkkër ak jabar ak ñépp ànd yi muñ la laaj. Fi réew mi toll na yéen di muñalante, di jéggalante, di baalante, te bàyyante wax ju ñaaw ji, tey muñalante. Li waral doomu aadama xool moroomu doomu aadama ba mu yàgg rek mu xas ko xas yi ñaaw, daa mënta muñ. Ndax bu fekkee ni bu la tooñee, yow fan nga yaakaar rek mooy jël sama YouTube teg xas koo xasa xasa xas, ñépp di ko dégg, ay diw la mu yàq diw. Yàlla àndu ci loolu. Yàlla bañ na ko ba def ne ku sàng sa moromu jullit sutura, Yàlla sàng la sutura kër bis penc. Est-ce que ñun suturalante nañ? Est-ce que ñun baalante nañ? Est-ce que ñun jéggalante nañ? Muñalante wuñu zéro virgule lu toll ne puso, ñun duñ ko muñalante. Ku jekku sa morom wala loo ko mën a def pour gaañ ko rek, danga ko def. Te wallahi azim, ni may wax, li may déglu ci sëñ Sambay dafa bari. Damay tëdd ba mu yàgg, sama xel dem ci dee, ma xalaat sama digganteeg sama borom. Waaw, lu la war a jaral yenn yi gisuma ko, lu la ko war a jaral man gisuma ko. Ba ca topp mooy que ne guddi gu njëkk ci bàmmeel, doomu aadama bu ne war na koy xalaat. Mu leer na danga dugg ci suuf, suuf tegu ci sa kaw, ñu dóor la ay peel, saañ say nopp, saañ say fépp fu am pax ci sa yaram, romb la dem. Malaaka yi ñëw, ay numa rabbuka. Loolu nga war a xalaat, loo defoon nit ci lu bon, loo waxoon nit ci lu bon, foo demoon. Ndax ni ma koy waxee rek, tarkal la, cër bu ne dina wax, cër bu ne dina wax bis penc. Loxo bii lu mu laaloon dina laal naa ko, bët lu mu gisoon dina gis naa ko, sa tànk bi fu mu duggoon dina dugg naa fa. Allahu akbar, allahu akbar. Na ngeen góorgóorluwaat ci suñu digganteeg suñu moroomu jaamu Yàlla yi. Jàpp sa moroomu jullit comme yow, mënoo koo muñal. Jëkkër muñalatul jabar, jabar muñalatul jëkkër, yaay muñalatul doom, doom muñalatul yaay, xarit amatul. Xarit moom dama koo jëlee la amatul. Kan moo am xarit? Am not believe nobody. La américain yi wax naa am not believe nobody, am not believe nobody. Waaye kan mooy sa xarit? Koo wax sa problème bu suwaa nga fekk ko ci mbedd mi, ah koo ne lii ma naqari, bu suwaa nga fekk ko mu tasaaroo fu ne. Ndax tamit li yàqu mooy bu njëkk ba li mag ñi daan dund, ñun dundatuñ ko. Private sutura, am naqar wax ko sa xarit mu dencal la ko, koo koy sa xarit, caabi tëj ne lii de dee rek ko koy génne. Ndax nag àdduna saa boo dee dox war ngaa am nit bu la dencee daraam, bu la dénkee daraam ba ngay dee boobu war nga kaa mën a denc.
Waaye sax li ma gën a métti ci jamono bi ñu toll, nit day ñëwoon am problème am na la lii de yow kese laa ko wax, waxuma ko kenn de, fexeel ba dencal ma ko. Fekk bu paree ci man wax na ko fukki nit, bu wax ja génnee mu xool kam ca gën a yeb na ko yow laa ko waxoon. Waaw, nit day ñëw na la lii de yow rekk laa ko wax ci àdduna, waxuma ko keneen, nga jël ko dencal ko ko, ndeke am na wax na ko fukki nit. Léegi bu wax ja génnee nag muy toog naan waa man kan laa ko waxoon, du kenn nga ko wax de, waaye fukk yam ko wax wala juróom ya dana ca xool ka ca gën a nooy bopp mu attaqué na ko, ne ko yow laa ko waxoon, yaa ko wax. Ana muñ? Xoolatuñ suñu digganteeg suñu borom, ragalatuñ Yàlla, jaamootuñ Yàlla, julliwuñu dara daal, duñ ko def. Ta ñun daal wax ak tooñ ak xasanteeg dugg lu suñu yoon nekkut ak waxal nit lu ñaaw. Man xawma ban jamono lañu ne, te lépp liy baas bi rek mooy li may dellusiwaat, mooy ñàkk mën a muñ. Doomu aadama bu muñ jeexee ci moom dara desatut ci moom dara. Nit il faut nga jàng muñ. Gis ngeen àdduna lan lañ war a jàng? Muñ. Ndax muñ mooy dimbale as gor. Gor dëgg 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 li koy dimbale ci àddunaam mooy mu mën a muñ. Mu gis lu ko metti, mu ne amul problème, muñ. Te wallahi azim sunu borom dafa ànd ak aji muñkat yi. Saa boo muñee sunu borom dalay dimbale. Gis nga su la nit tooñee sax, te tooñ nga nekk tooñ bu dëgg, nga bàyyi ak sunu borom, sunu borom fajal la. Nit warut di fajal boppam. Nit tooñ na ma, naa ko liggéey. Nit tooñ na ma, naa ko rey. Nit tooñ na ma, naa ko jàmpaaka. Nit tooñ na ma, naa ko xas. Fo wat? Na ngeen tàppe suñu xol yi, la maam Abdou daan wax, la maam Abdou Aziz Dabaax daan wax. Na ngeen tàppe xol yi, raxas xol yi, ànd te Yàlla tax, muñalante te Yàlla tax, jéggalante te Yàlla tax, bañ a toppante te Yàlla tax. Lu way am, lu sa moroom am nga yéene ko ko, ndax Yàlla bind lépp yamale ko, wërsëg yi yamuñu. Yàlla dafa bind ni baaraam yi ñàkk tolloo, jëmm yi ñàkk tolloo, noonu la lépp ñàkk tollooyee. Na ngeen muñalante, na ngeen jéggalante, na ngeen bañ a toppante. Àdduna amul solo, danañ fi jóg, dañ fiy jóg, fii dañ fiy jóg. Muy man, muy sama morom, ku sa waxtu dem nga jot heure nga ak sa waxtu jot nga dem. Kuy xalaat dee doo def nit lu ñaaw. Kuy xalaat dee di xalaat sa bàmmeel. Dangeen defe ne yéen, waaye yéen bàmmeel dañ ko du fàtte. Waxuma sax ñun avant la ñuy fekki rek, la ñuy fekki rek xamuñu ko, xamuñu la ñuy fekki de, waaye biir bàmmeel bi suuf su diis si ñu la bëgg a dugal rek, rek malaaka yi fekk la fa di la laaj. Yow loolu tiitalu la ba lu bon yow ba nga bañ kaa def. Ak bis penc nga taxaw, ndax sunu digganteeg sunu borom du ñu yàggal fenn, ndax Yàlla moom dafa bari yërmande. Waaye ku mel ne Ami Jaañ mi soo ko tooñee ba ngeen taxaw foofa, ba ngeen taxaw bis penc, lépp loo ko musoon def bu ko neexee du la ko jéggal, mu di la ko topp. Ñu jël sa yu baax yëpp, sa jëf yu baax yëpp jox ko. Lan moo ko jar? Na ngeen tàppe xol yi, yéeneente jàmm, yéeneente jàmm moom moo ñu dal. Ñun dañuy woote ak jullit. Yàlla ma Yàlla jégal, nous sommes des musulmans bi ñuy woote xaaj bépp kenn gëmu ko ci. Boo ko gëmoon doo dem di liggéey sa moromu jullit. Boo ko gëmoon doo fekk ku nekk ci jàmmam nga yàqal ko ko. Danoo war a, il est temps pour ñu yeewu. Man de dama naan ku naxoon, ku yeewu tey dañ laa naxoon daaw. Ndax am na nit fu muy jaar ci paaseem, dana toog ba mu yàgg mu yeddaat boppam, xam ne kat lii la ma paase ak la ma jaar duma ko nangooti, dootuma ko nangu. Jooju ñuy wax dootuma ko nangu, jooju Wally Seck wax, waaw, dootuma ko nangu. You have to be strong, dëgër benn, am sa fulla, am sa fayda. Ndax nit ñi boo leen toppee ñu faat la, dañ lay liquider ba pare di dund, teg la xol buy naqari, teg la miseeru àdduna, rey la, say doom ñàkk ñu suul la, nga toog perte. Ñaan ay ndeysaan, ñaari fan duñ la ko jooy, benn fan bañ lay jooy dina sew suuli la, pare nañ ca yow. Nga am sa fulla, am sa fayda, am sa dignité, am sa personnalité. Bu jógee ci ni dara desatu ca. Fulla, fayda, personnalité, bu jógee ci ni dara desatu ca. Nit ñi nag defe nañ ne personnalité, am na ñoo xam ne xam nga ci luñ ko teg, sol yëre bu riis, takk or yi rëy, lañ foog na mooy personnalité. Déedéet, personnalité ci deret lay nekk. Du ma jëf jenn jëf joo xam ne dañ may xeeb, du ma dem fuñ may xeebee, du ma wax luñ may xeebee, du ma dugg ci luñ may xeebee. Bokk na ci fay personnalité. Def loo xam ne bu ñëpp toogee di la waxtaan, diw la mu def, naw. Loo romb dugg ca, loo romb jël, loo romb wax, loo romb def, non. Dangay am fulla, am personnalité, am sa dignité ak sa classe di ko demee. Nga wax ko, di ko wax yomb na, waaye jëfe ko moo am solo. Man damaa am fulla wala man damaa am dignité wala damaa am personnalité, di ko jëfe moo gën di ko wax. Ndax boo ko waxee ba pare jóg sax nit ne kii luy fullaam ak faydaam, kii nga xam ne lu mu romb magati, Lu mu dugg ma nga ci. Nit ku ne da ngay am sa dignité bopp. Dignité ak fulla du ci xeex, du ci xuloo, du ci rayante, du ci dara. Non, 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 non. Fulla ak fayda moo gënub taar. Waaye lépp nag li koy ëmb mooy muñ. Doomu aadama muñ la gën a war a jàng ci àdduna. Boo mënta muñ, zéro la. Ndax jamono bi ak life bi ak fi réew mi toll, saa boo xëyee gis ku la tooñ, saa boo xëyee gis ku la xas, saa boo xëyee gis ku la saaga, saa boo xëyee gis ku la naqaral, ana muñ ak doyloo sunu borom? Yàlla mi la sàkk teg la ci kaw suuf, am na ñu ko faalewul, gëmuñu ko, teguñu ko fenn. Pour la yow nga foog ne ñëpp dañ laa war a gëm, pour la nga foog ne ñëpp dañ laa war a faale. No, you can't. No. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ngi mbindeef amoon nay noonu, du ñëpp ko bëgg. Chaque jour nga gis nit wax ko dara. Sama yaakaar ji Cheikh Ahmadou Bamba, saa boo xëyee dugg ci YouTube bi gis ñi di ko saaga, di ko xas, di ko wax lu ne, te doo ci mën dara. Loolu dangay bàyyi ak sunu borom. Waa nga foog ñun bëgg ñu ku tedd ki ba toog ay nit di ko dagga di saaga chaque jour te mënuñ ci dara. Lu ñu def muñ, muñ rek lañ def. Soo xëyee gis ñu jël sunu kilifa diine yi di leen saaga, te ngay murit bëgg Sëriñ Bamba, ñuy saaga kilifa diine yi yëpp, ñoom ñëpp la ñuy saaga, di leen wax lu ñaaw. Waa Tiwaawoon, waa Laayeen, waa Njaaseen, lu bon lu ne di leen jiñi sàngar, di leen jiñi yu ñaaw, di leen jiñ ay góor. Dem nañ ba léegi sax far góor jigéen lañ leen di jiñ, ay jigéen xaw ma nu ñu koy waxee sax lañ leen di jiñ kilifa yi. Di saa boo duggee ci YouTube bi ak jël ay drapeau góor jigéen tàppee leen ci seeni jë, du toll ne ay kilifa. Te luñ ci mën, waa léegi man lu ma ci mën naqari na ma, damay tëdd parfois du ma mën a nelaw di ko xalaat. But what I'm gonna do? Nothing. You have to leave everything with God. You have to leave everything with God. Ok, parce que ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba lu ne dañ na ko ak tubaab bi, mais dafa muñ, muñ moo ko may ndam. Cheikh Ahmadou Bamba ku tedd ki muñ moo ko may tey lii ñu naan barke Serigne Touba, moo ko may jumaayam jee. Su muñu toon du ko am, ndax ba ko tubaab bi yóbboo mënoon naa defanteeg ñoom, waaye daa muñ bàyyi leen ñu def la leen neex, mu ñëw ne jéggal na leen. Xoolal jooju nit tooñ la def la lu ne nga ñëw jéggal leen. Ñun mënuñu ko. Ñun tey bu ñu sunu morom defee xusee, bu ñu rayante wuta moom duñ xàppi, wala ku ëpp sa morom doole rek li nga ko jekkoo rek la nga ko mënee rek nga defee ko ko. Neen muñalante, neen tàppe xoli tey muñ. Ànd nag kenn du ko forcer, ànd kenn du ko forcer. Li mag ñi daan wax, tey ma yilif la neexut, tey ma yilif la neexut, tey nga yilif maa neex. Ndax nit ki soo ko bëggee yilif te bëggul nga yilif ko sax doo ko yilif. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Kon tamit ànd kenn du ko forcer. Kaa ñu ànd far force, no, never. Moom day bëgg a ànd ak yow ngeen ànd, bëggut a ànd ak yow doo ànd ak moom. Kon na ngeen yeewu, il est temps pour ñu yeewu, tàppe xoli tey muñalante. Lu sa morom am nga yéene ko ko, lu waay am. Gis nga àdduna bi kenn du lekk wërsëgu morom. Gis nga ku ne sa wërsëg rek ngay lekk, ku ne sa wërsëg ngay lekk. Am ndaw taasu woon na ko, diw bu bëggee lekk wërsëgu diw, loolu mënul ne. Na ngeen tàppe xoli, raxas xoli te muñalante te jéggalante te baalante te ba wax ju ñaaw ji ñu nekkee. Xale yi góor yi ci YouTube bi di saaga kilifa yi, nañ leen ko bàyyi. Àdduna amul solo te ku dee di nga sa bàmmeel bi yaa fay wéet, te wallaahi lu waay wax di nga ko wéetoo. Kilifa yi ngeen topp di saaga, bàyyi leen ko, di leen wax lu ñaaw. Àdduna amul solo. Ay xale yu ndaw nekk ci seen digg àdduna, war a jaamu ji sunu borom, war a jéem a xalaat seen digganteeg sunu seen yàlla, war a xool ne bis dana ñëw ngeen dugg ci suuf si, ngeen topp ci ay kilifa di leen wax lu ñaaw. Te kilifa yooyu ba ñuy génn àdduna, seen yaay sax judduwul, seen yaay sax judduwul. Ragal leen yàlla, delloo leen xolli ci yàlla, xam ne dee ñëw na, te kenn ku ne xamoo sa heure wala sa waxtu. Wax mu yegg dong suñu borom la neex. Nooyi gi ngay nooyi su ko neexoon suñu borom du yegg te yor jëlu la. Ragal leen yàlla te ragal te ba wax ju ñaaw ji. Neen bàyyi wax ju ñaaw ji. Doo sutura amatut, weerante, xasante, waxante lu bon rek la ñu nekkee ci sunu àdduna bi ñu nekk nii. Mais xanaa dañoo fàtte suñu digganteeg suñu borom, dañoo fàtte suñu digganteeg yàlla. Yàlla lu mu wax dana ko def. Jéggalante leen, muñalante leen, baalante leen, fonkante leen, ànd leen te yàlla tax, te yàlla tax. Doomu aadama bu ne nag sa xol mooy sa gàllaaj. Loo yéene nit ki rek yaa ko ci ëppale.
Barke Sëñ Tuubaa, doomu aadama lu mu yéene doomu aadama ci lu baax, wallaay dina ko bokk ak moom, waaye bu ko yéenee lu safaanoo moo ko ci ëppale. Te am na doomu aadama yoo xam ne nee naa leen Yàlla bindut ku dul dee, waaye bind nañu du torox. Am na ñoo xam ne fekk ñi ngi dund dañuy tedd, duñ mus a torox, kenn du leen gis ba yërëm leen. Waaw, Yàlla moo ko bi def, du samay wax. Yàlla bind na ku dul bindul ku dul dugg ci biir suuf si moom. Allah kulli xaal, bakkan bu mos dund mos dee, waaye nag bind na jaamu Yàlla yoo xam ne fekk ñi ngi dund ku leen gis doo leen yërëm. Yàlla bind na ko. Ba tax na sama thème bi tey damaa bëgg ñu delluwaat ci muñ. Àdduna amul solo, te bàyyi wax nit lu ñaaw. Nit sax mi ngi toog ci YouTube bii di waxtaan ay waxtaan yi am solo, kenn du ko seetaan. Kan yi seetaan yi mooy ki ñuy saaga, kiy saaga ndey yi, ki wax lu ñaaw yi, ki wuyu suñu turu nit ñi, ki wax lu bon, kii def lu ñaaw, kooku la ñuy seetaan. Ki.